Wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen nuyuwaat baax te di leen ziare waat, rawatina bokki yi baaxoo di ànd ak Daaru Salaam Mbàkke Xasaayit TV ci réew mi ak ci bitim réew.
Xassayid TV ngeen mën a am waxtaan wi.
Tey ñu ànd ak suñu gan Sëriñ Maam Cheikh Anta Seck. Sëriñ Maam Cheikh Anta Seck nag mi ngi nekk fële ca Xaar Yàlla, ca diwaan Ndakaaru, ca wetu kër Sëriñ Mbay Njaay Gol bi. Sëriñ Maam Cheikh Anta Seck nag mi ngi yor foofu daaray alxuraan, di jàngale alxuraan, di ab sëriñ daara, waaye nag di yëngatu ci wàllu ñaan. Macha Allah, jàmbaar la ci lool. Sëriñ Maam Cheikh Anta Seck nag dana yëngatu ci wàllu seet ak lu ci mel ni wàllu tële ak lu ci mel ni bayra ba wàllu cat, yooyu yëpp sëriñ Maam Cheikh da ci yëngatu, ak yeneen ak yeneen, ba ci ay jaaro sax daf koy faral di liggéey. Waaye nag képp koo xam ne soxla nga ko lu mel ni bis yëpp nag dana ko faral di nekk Xaar Yàlla ci wetu kër Sëriñ Mbay Njaay Gol bi, ba mu des alxames ak àjjuma, Yoof tongoor lay nekk. Képp koo xam ne nag bëgg na ci ay leeral wala nga bëgg a jëflante ak moom, mën nga ko woot ci 77 987 84 51. Bu la neexee mën nga ànd ak woo ko ci Tigo bi ci 76 222 91 48. Bu ko defee da nga mën a jëflante ak moom. Ay ca leen, sëñ Maam Cheikh Seck ngi noonu, jàmbaar, mën a ñaan lool, tarbiyewu nag ci Daaru Salaam ba am ngërëm, daal di fetti fële nag ci diwaanu Ndakaaru, yor daaray alxuraan. Ay ca leen, mi ngi noonu.